Moom la ñu wéeru ndax ñu ragal Yàlla. Donc vraiment man li ma bëgg ñu jàngi jàng bu sell, jàngandoo Fatiha, suñu pare ngeen jël Kahf bi teel a guddi àjjuma alxames, jàngandoo jàng bu rafet. Dinañ jox oustaz Ndaw mu joxe départ, mais ñun ñëpp Fatiha. Mais li ma leen bëgg fàttali toujours mooy lii mooy feeñal ñun dañu war a bëgg Alxuraan, dañu ko war a respecté ko. Téere bi moo gën a kaw bépp téere. Téere bi lañuy naan jàngal tey yéeg, ngay jàng di yéeg, di jàng di yéeg, di jàng di yéeg. Sab yemukaay mooy aaya yu mujj yi ngay mokkal, aaya yooyu foofu mooy doon sa kër yamal xiyaam. Alxuraan bi aljana, ñu ne naan jàngal tey yéeg, ngay jàng di yéeg, di jàng di yéeg, di jàng ba sa aaya yu mujj yi ñu ne la dugal sa biir kër. Donc Alxuraan du n'importe quel livre. Lii mooy mën a tax si ñun war ñu sax fexe sax xotti tuuti sax lu tuuti di ko sànni. Lii mooy tax dina war a mën a tax sax ñun Alxuraan kër suñ paree ñu rangé ko bu mu rafet. Téere Yàlla ah rangé ko, téye ko téye bu rafet, rangé ko, suñ koy jël tam indi ko teg comme nii ñëpp jàng. Nañu góorgóorlu kon ki respecté Alxuraan, góorgóorlu ci bëgg ko, góorgóorlu ci mokkal ko, ah jàng di ko jëfe nag. Waaw, jàng on apprend, jàng di ko jëfe. Kon man bëgg naa vraiment yu mel nii ñu koy organiser bu baax a baax, ñu koy bu baax. Kon lu ñu def kat lu dul jox oustaz ñu joxe départ. Fatiha ni ñu ko jël, ñu jël Fatiha, incha Allah après ñu daal di dugg ci liggéey bi bu baax a baax. Oustaz, bismillah ak ñaan.
أيوة، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله.